Salaam la famille, j'espère que ni si jàmm bu baax a baax sama gars yi. Mais jamono ji Lady Diama nag sama gars yi boppam rek lay xalaat. Jamono ji xalaatul benn yoon ki nga xam ne si ne moo di Bass. Lady Diama li muy def jamono ji vraiment tegul fenn fenn fenn, donte ne tey ji li muy def l'islam may na ko ko, mu ànd ak benn góor sëy ak moom, yëguwut ak Alaaji, tas dem ci Alaaji. Mais xalaat leen Lady Diama li muy teg Bass jamono ji, est-ce que normal na? Ndax Bass ak lu ko waaye man di rapproché, xam ngeen ne carrément dafa bëgg Lady Diama ba mu jeex tàkk, te bëgg na ko bëggeel bu sincère, amul benn intention bu ñaaw ci moom. Kon ndax tey li ko Lady Diama def nii mérito na ko? Ndax tey ji li ko Lady Diama def nii mérito na ko? Non, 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 amul dara lu war a tax Lady Diama def ko lii mu ko def. Ndax góor nga ñëw ne ko dama lay sëyal ba mu accepté, ñëw takk la, am ak yow benn guddi rek nga ne ko danga may may sama baat parce que li ma doon bañ nga xaaru. En plus que Lady Diama ci biir wax ji dafa yeddaat boppam, ndax dem na ba ci biir mu ne Bass yow kenn mënu laa tax a xaru, kenn rek nga bëgg muy sa doom bébé Khadija. Kon loolu tax na nga xam ne carrément Lady Diama li muy teg tegewul, amul benn raison boo xam ne si ne war naa tax tey jii mu def Bass lii mu ko def. Non, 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 logiqueul. Donte ne nag Bass moom violence bi nga xam ne si ne commencé na koo installé ci diggante ak Lady Diama, kenn du ko d'accord, kenn du ko nangu, kenn du ko accepté, parce que violence bokkul ci sëy. Nit ki moom heure bu taxawee ne la may ma sama baat rek, da nga ko war a may baatam mu dem xooli keneen. Mais nag li ko Lady Diama defee tamit dafa doon lu ñaaw trop, ba tax na Bass jamono ji réaction bi mu am tamit mën naa ko accepté quelque part, parce que boo leen xalaatee affaire bi, action bi ni mu demee, da nga xam ne carrément lii yombul nit ki accepté ko ci xolam. Vraiment takk jigéen bi nga gën a bëgg, koo xam ne si ne sa xol nga ko def, am ak moom benn guddi mu xëy ne da nga may may sama baat parce que dama doon bañ nga xaru. Ci biir wax ji moo demaat ba ci biir xamal ne carrément yow kenn mënut tax nga xaru ndax sa doom rek nga bëgg. Loolu day wane ne carrément Lady Diama li mu def daf ko def ngir sëyiwaat ci Alaaji, mais def ko ngir bañ Bass xaru. Bass xaru moom taxu ko def, ndax xam na ne Bass du xaru, ndax du bàyyi doomam bi ci kaw suuf moom kase. Loolu xamoon na ko déjà. Bu bëggaatee dellu ci ki nga xam ne si ne moo di Alaaji, waroon na ko defee neneen nu gën a rafet sax, au moins mu doxal sëy bi ba ci kanam. Au moins kii di Bass dina ko def benn action bu ndaw, Bass dina def benn erreur, mu sukkandiku si erreur boobu sax ne ko na fi sëy bi yam, na sëy bi tas. Mais tey Bass defu ko dara, amul dara loo xam ne si def na ko Lady Diama lu war a tax mu ñaan ko baat, lu dul ne lii laa bëggoon rek, maanaam seeg yow pour nga bañ a xaru, après léegi da nga may sama baat. Te ci biir wax ji moom mu yeddaat boppam, xamal Bass ne yow kenn mënu laa tax a xaru. Loolu dafa wane ne carrément Lady Diama li muy def amul sax moom benn argument bu dëgër bu mën a teg ci kanamu ay mbokkam. Tey ji bu demee ci ay mbokkam, leen rek lay mën a wax muy kenn damaa demoon ngir sëy ci Bass ngir delluwaat ci Alaaji, te bu ma ko waxoon sëy bi dootu baax, moo tax ma noppi wala ak moom. Amaana ba ko waxee ay waajuram dinañ ko nangul, parce que ay waajuram moom ki ñu bëgg mooy Alaaji, ndax maam as mooy seen sëriñ, xëy na ñu nangu ko loolu. Mais carrément Lady Diama li mu def amul benn raison, doon na lu métti trop loo xam si moom wax dëgg Yàlla man moom sama xol nangu ko daal. Pour man moom jigéen vraiment ak lu man di xew moom lii waroo koo teg benn góor ci kaw suuf. Képp ko d'accord ak man ci loolu nag, jox ma cœur rouge yi. Ku gis na nag Lady Diama li mu def baax na, rafet na, ah jox ma cœur blanc yi rek comme d'habitude sama gars yi. Mais moom carrément tey ji moom vraiment Lady Diama moom dafa bett trop trop sax sama gars yi. Foofu laa yem vidéo bi, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu nekk ba seen maa ngi invité nga bañ a nga like vidéo bu baax a baax. Tey moom baat bi mooy loolu, parce que dañoo jóge Porokhane, coono Porokhane yi xaw ñoo jàpp, mais nag beneen incha Allah dina gën a nice. Jaa ngeen jëf.